Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Commercial Khelcom Matin, 70 494 73 37, 33 895 16 65.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa Khelcom, soppey Cheikh Salih Mbacke, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk bu baax a baax, di fas yéene ñëwaat yéen ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy Aaxiru Zaman. Waaye noonu lañ ci ànd Khelcom Matin TV wala Khelcom Matin officiel. Tey nag ñu tàmbalee ci duumu. Sëriñ bi wax ne duumu, sax leen. Dan ngeen sax? Mu ne ayaa qawmi, yéen sama nit, sax leen ci lan ngeen sax? Xalal buruuri, te topp ga, lil walidayni, ñeel yaari wayjur ya wala ñaari wayjur ya, jumlata duuri, mbooleem jamono yi. Waa sëriñ bi dafa wax ne rek yéen mbooleem sama nit, yéen mbooleem nit ñi daal, na ngeen sax ci topp seen ñaari wayjur ci mbooleem jamono yi, maanaam muy faw faw rek, ndax wayjur kat, ñaari wayjur kat lu am solo la ci doomu aadama bi. Kon nañ topp wayjur yi bu baax, ba nee na dënge, ba nee na fontoo, def leen moroom. Wayjur kenn du ko def moroom, ndax suñ boroom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne laa taabuduuna illa Allaha, waaye wa bil walidayni ihsaana. Dafa waxoon ne bu leen jaamu ku dul Yàlla, waaye nag na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari wayjur, ndax wayjur du moroom, kenn waru ko fontoo. Suñ jamono ji nag ñu ci bari dañuy dëngi seen ñaari wayjur, te lool rafetul, nekkul lu jaadu, nekkul lu war a mën a nekk. Kon nañ fonk wayjur yi bu baax. Suñ borom bi waxee loolu, laa taabuduuna illa Allaha, ngeen baal ma, illa Allaha, waaye wa bil walidayni ihsaana, mu nekk lu leer nañ. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax wayjur yi. Buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Waaye léegi suñ jamono ji moom doy na war lool, nga xam ne wayjur yi sax dañuy mujj di topp seen doom yi ci li leen neex, ba nga xam ne moo jur lu baree bari, moo jur yàqute yu baree bari. Loo tax mu ne duumu, sax leen, yaa qawmi, yéen sama nit, alal buruuri, ca topp ga, lil walidayni, ñeel ñaari wayjur ya, jumlata duxoori, mboolem jamono yi. Képp koo gis ñaari way juróom am ci moom xol bu sedd rek, kooku day ku taxalee doon, ku ñu naw la doon. Waaye koo xam ne ñaari way juróom dañoo am ci moom xol bu tàng, kooke fuy mujj du baax. Kon nañ leen fonk bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, ndax du ci yàq dara. Mu waxaat ne fal taalamu, xam leen, fal taalamu, xam leen, yaa jumlatal ixwaani, yéen mbooleem mbokk yi, bi annakum, ci naka yéen, fi aaxiri zamani, nekk ngeen ci mujjug jamono. Qad zaharat, feeñ na, alaamatul qiyaama, alaamatul qiyaama, mandarga bis penc, li kulli aqilin, ñeel jépp aji xellu, ñeel képp koo xam ne am nga xel rek, faa yi waxtul ala alaama, mandarga ma. Waaw, dafa wax ne ni ngeen xam ne yéen samay mbokk, ni ngeen xam ne yéen ci mujjug jamono goo xam ne képp koo xam ne am ngam xel te xalaat rek, xamal ne mandarga moom lu feeñ la, lu leer nañ la. Ku yor si bët di gis rek war nga xam ne ñoo ngi ci mujj jamono. Loolu na ngeen ko wattu bu baax a baax, na ngeen ko wattu, jéem a xam fi ngeen teg seeni tànk bu baax a baax. Ngeen xam ne daal mandarga bis penc moom feeñ na ci képp koo xam ne am nam xel.
Loolu na neen ko wattandiku bu baax, muy mujj jamono googu nga xam ne lu doy waar la, lu yéeme. Nga tax mu ne fal taalamu, xam leen, yaa jumlatal ixwaani, yéen mboole mbokk yi, bi annakum, ci naka yéen, fi axiri zamani, nekk ngeen ci mujj jamono. Qad zaharat, feeñ na, alaamatul qiyaama, mandargam bis penci, li kulli aqilin, ñeel képp kuy boroomam xel, faay wattul al alaama, mandarga ma. Mu ne mandarga moomu nag ñeen ko wattu bu baax a baax, jéem koo xam, jéem koo bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne haza zamaanu, jila jamono, aqbaxu zamaani, mooy gën gaa bone jamono, li kasratil isyaani, ngir bari mooy ga, fil buldaani, ci réew yi, wa kasratil amraadi, ak bari tawat yi, wal asqaami, ak jàngoro yi, wa kasratil mawti, ak bari deega, alal aqwaami, ci nit ña. Waaw, dafa waxaat ne rek jamono ji day mooy jamono ji nga xam ne mboolem jamono yi weesu rek, jamono ji moo ci gën a bon. Lan moo tax loolu? Waay mu ne mooy Yàlla gi day bari lool. Loolu nag moom daanaka xam naa jurul guddal. Mooy Yàlla gi, mu ne day bari lool ci réew yi. Mooy Yàlla gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Dafa mel ne naan ndox rek fi mu toll moom, naan ndox ni mu yombe fi mu toll, mooy Yàlla noonu la yombe. Te loolu nag wal xiyaadu billah. Waxaat ne tawat yi tamit day bari lool. Koo gis rek mi jàngoro, koo gis rek mi jàngoro joo xam ne, wala ba mi tawat joo xam ne fu mu toll rek day jàmbat. Waaye tey mu ne jamono la joo xam ne déegi day bari lool ci nit ñi. Maanaam déegi daal boo xëyee ba jënd so rek, faaw nga dégg rek ñu ne diw nangam faatu na. Loolu nag maanaam mujjug jamono la, nga xam ne dee boo masaana dégg ko dee rek, bu ne woo dégg day yàgg lool. Waaye léegi moom déegi li ñuy wax takkarnaase moom bari na lool. Waaye nag loolu lépp lu ko waral rek mooy mujjug jamono dañ cee nekk. Loo tax mu ne haza zamaanu, jile jamono, aqbaxu zamaani, mooy gën jaa boni jamono, li kasratil isyaani, ngir bari mooy ga, fil buldaani, ci réew yi, wa kasratil amraadi, ak bari tawat yi, wal asqaami, ak jàngoro yi, wa kasratil mawti, ak bari deega, alal aqwaami, ca nit ña. Mu ne wa kas kon foofu la dars bi yam de, kon foofu la dars bi yam. Daa mel dama doon bëgg a jàll. Waaw, kon daal ñu bàyyi xel bu baax ci mujjug jamono. Moo tax mu ne jamono ji daal moo jamono ji gën a bon ci jamono yi, ndax léegi ndax mooy Yàlla gi day bari lool ci réew yi, mooy Yàlla gi daal day bari lool ci réew yi. Waaye tamit tawat yi day bari lool. Koo dégg rek mi ngi jàmbat tawat. Waaye tamit mu ne dégg day bari lool, dégg day bari lool ànd ak waa dégg day bari lool. Waaye tamit jàngoro yi day bari, jàngoro bu nekk ngay dégg, jàngoro bu nekk rek, jàngoro bu ñu wax bam jàll nga dégg beneen. Loolu lépp rek dafa aju ci mujjug jamono. Sëriñ bi wax ñu ko bu yàgg a yàgg. Kon xam naa mën ñoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yóbbul, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.